Kuréel bu bees te benn officier jiite ko. Jël ci diiru 3 fan, 72 heures, benn arrêté bu nga xam ni arrêté interministériel, parce que ñaari ministre ñoo koy signé, ni oto bi nga xam ni mooy amee transport de personne diggante maanaam 11 heures ci guddi ba 5 heures du matin dootul dawati, maanaam importation pneu occasion dootul amati Sénégal. Transport yi nekk ci Sénégal yépp, yaa xam ni région ba mën ci nekk, da nga war a ñëw Dakar fii passé ak contrôle technique. Les véhicules particuliers daañu jël dogal boo xam ni pendant 3 mois, 3 weer, ñoom daañu leen bàyyi ñu bañ a passé seen contrôle technique. Arrêté bu nga xam ni lépp loo xam ni maanaam porte bagage la, dañ koy tere.
Kon borom bus yi nekk ci gox-goxaat yi nañu ñëw Dakar def visite technique à partir de 23 heures, benn dootul daw. Lu may loolu itam porte bagage dootul am. Loolee nag ba ko Mansour Faye waxee, ña nga xam ne fekke woon nañu ndaje ma te yëngatu ci milieu wu transport, ñoom itam joxe nañ ci seen xalaat, ñu seetaan leen.
Ça, c'est des mesures concrètes yoo xamante ni effectivement mën na tekki dara ci wàllu accident, notamment ñun suñu plan de lutte contre accident yi yokkee, bari na luñ ci jël ci suñu plan bi loo xamante ni effectivement dugal nañ ko ci résolution yi. Donc on est satisfait ci partie yu bari, on doute un petit peu si yenn points yi, et donc globalement on en sort mitigé quoi.
Ci déception ci mbir mi ngir lan? Dañ ko jëlee émotion boo nga xam ne waroon na mën a ñàkk daal. Maanaam décision yi forte yi ñu jël nii am na ci lu baax, waaye ni ñu ko jëlee dafa xaw a diis trop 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 ci transport Sénégal fi nga xam ne fi la Sénégal tollu tey. Ndax ay décision boo koy jël da nga koy waxtaanee bu baax, ñu seet yi nga xam ni moo baaxul, ñu tiim ko di ko teggat ba am lu ñu mën a dogal, ñu dogal ko. Xëy rek tënk tey 20 dogal ak ñett bëgg koo teg lépp ci kaw transport, man ànduma ci. Lu ñu waxtaanee ci biir salle bi, parce que ñun ñëpp benn bis ci biir ci lañ ñu convoqué, ci lañ jël décision yi.
Birahim, est-ce que état dina gérer état d'âme?
Warul am état d'âme. Ci maa ngi koy wax sànq, l'état doit avoir la main ferme. Combien de fois ñu ngi fi wax président de la République, il a été premier ministre, tolérance zéro ci moom lañ ko déggee woon, parce que boobu am na ay problème ci wàllu circulation, ci wàllu transport. Transporteurs yi ay opérateurs économiques la ñu, comme dañ koy soxla, li ñuy yore dañ ciy liggéey, comme da ci liggéey xaalis. Ay la yéwén dinañ am jafe-jafe parce que dañuy bëgg ñoom la ñuy yore ci wàllu en tant qu'opérateur économique ñu bañ cee am ay pertes. C'est tout à fait normal ñu am yenn réaction yoo xam ne dañ koy am, mais est-ce que l'État central doit flancher? Et surtout, est-ce que l'État central doit li ñu naan war na xool desiderata wu ñii wala xalaatu ñii wala yooyu, bu fekkee ne dafay jël mesure boo xam ne c'est pour les populations? Ñooñu transporteurs yi ci population lañ bokk. Dëgg la, ay la yoon waruñu jël lépp sëf ko transporteurs yi wala chauffeurs si, parce que ci askan wi lañu bokk. Bu doon seen sago du am kenn ci ñoom koo xam ne ni dina faatu wala mu am ay gaañu gaañu. Mais il faut nécessairement ci situation yu mel nii bu amee mu doon loo xam ne au moins guleet ñu ne ni jël nañu ay mesures, te mesures yi dañ koy appliquer, nga bëgg ko nga bañ ko. Pour lan? Pour la sauvegarde de l'intérêt général muy bu askan wi. Beneen bi mooy tey nee nañu dans 72 heures, dans 15 jours ak yeneen mesure bi ñu mujj jël. Man pour man l'État du Sénégal foofu la war a tàmbalee fii ak 24 heures ou 48 heures, mooy taxawal loolu nga xam ne structure la bu ñu wax ne ni Conseil supérieur de la sécurité et de l'éducation routière qui va assurer le suivi des recommandations. Nooy jëlee loolu teg ko ci dernière position, alors que moom moo war a assurer suivi wu yeneen 21 wala 22 propositions yi nga xamee ni wala recommandations yi État du Sénégal joxe? Pour man il faut nga jiital loolu, ça te permet au cas par cas nga mu leer na ni lépp loo xam ne taxal nga ko en tant que gouvernement, État du Sénégal, ñu ngi koy appliquer.
Alors Mamadou Fofana, jël nañ ci ay matuwaay, oto daw dootul daw waxtu wi ba waxtu wi. Est-ce que mënta sabab aussi manque à gagner benn ñaareel bi ci des? Est-ce que accident yi guddi dong lay am itam?
Oui, accident d'abord amul guddi rek benn. Ñaareel ba, est-ce que manque à gagner? Je crois que lépp alaaji le ministre, le premier ministre wax na ko, mu di problème mu comportement la d'abord. Parce que jikko yi buñ ko defarul, mu am ay sanctions yoo xamante ni dañ koy teg, mu leer na ne lii boo ko defee lii moo la ciy fekk.
Duñ ci demee demi mesure, en ce moment là mun nañ am yaakaar pour lii nga xam ne bëgg nañ ko kat. Accident gaa xaj na ci ay nit ñuy daw ñoo xam ne ay oto yuy nekkanteel ak yooyu, des moments d'inattention day am ci lu ne, xaj na mënul ñàkk, mais dina tax la koy sabab lu ci bëri nit ki dina ko mën a moytandiku bu baax a baax. Mais quand bu fekkee tu as un état faible boo xam ne juste day proposer, mais dans l'application dañ ciy buter, dans la mise en œuvre justement des politiques publiques dañ ciy buter, mais su boobaa amul dara loo xam te ne nii mën nañu am espoir ci ne mën nañ ko saafara. Donc d'abord li war mooy il faut que état bi jël ay matukaayam ci bañ a deltu gannaaw ci yenn yi nga xam ne ay mesures jël nañ ko. Beneen bi, sur le plan comportemental, que nit ñi ñu gën leen a sensibiliser par rapport ak li nga xam te ne nii moom nañu yor muy seen outil de travail. Mais bu fekkee ne dañ la jox oto nga yaakaar ci pour dund ci, am ci dépense, nga jël sa bakkan bi teg ko ci, tey la ko tamit ci xottu gerte, loolu ça pose problème. Donc sensibilisation bi dafa war, état bi taxaw taxawaay bi nga xam te ne nii gu mat lay doon, bañ a may kenn dara, ku fauté nañ la sanctionné. Buñ ko defee su boobaa jàpp naa ne dina gën a tax nit ñi gën a moytandiku lu jëm ci wàllum l'accident yi.
Mame Mbaye, wax nañu wàllu importation pneu dañu koy daal di aaye, mais nit ñi amee fan pneu? Est-ce que itam amul matuwaay bi, est-ce que précipité wuñu ko bu baax a baax? Est-ce que pneu yu bees yi doy na Sénégal? Est-ce que pneu yi ñuy importer aussi dañu usé comme ni ko ñu bëri di interpréter, te tel sax xëy na n'est pas le cas? Est-ce que itam nguur gi yàkkamtiwul foofu?
Est-ce que ñëpp sax am nañu njëg gu nga xam ne ni tey jii sa pneu bu jékki-jékki nga sentir ne usé na, mën nga dem jëndi bu bees si saa si? Ñëpp xam nañu ñu si bëri daw dépense la ñuy def. Sànq Birahim Touré dafa wax lu am solo, nee na comme te nee nañ tere nañu li nga xam ne moom mooy pneu bu usé ñu daal di koy importer, te ñëpp xam nañ ne lu mu gàtt gàtt bu dee 20 pieds rek 4 millions lu ko jege dina dugg ci gafak nguur gi. Ñoom déjà est-ce que dinañ accepter 4 millions yi di leen rëcc? Parce que xam nañ ne nguurug Sénégal fu koppar am da koy dem rek lijjanti ji daal di andiwaat. Benn ñaar, tey ji bu ñu bañee ñu dugal fii pneu usé, li Birahim wax rek laa koy fekk sewaat, nañu taxaw fexe ba taxawal benn structure wala benn bërëb bu nga xam ne nii recyclage lay def. Boo amee yenn pneu yàq yi, ñoom ñu récupérer ko, bu ñu demee toggaat ko, defaraat ko ba mu nekk pneu bu nga xam ne daanaka du nekk bu bees à 100%, mais dina dëgg-dëgg bu nga xam ne nii njëg li dana xaw a oyof ci moo xam ki nga xam ne taxi la yor, ki nga xam ne particulier la, te si saa si pneu bu yàqoom mu war ko changer te mënul garer otoom. Donc loolu bu ñu ko defee, je pense que lii ñu bëgg dana mën a antu, maanaam tere pneu usé yi dugg fi. Waaye nag ne dañuy tere pneu usé yi ba pare dugg fii ci réewum Sénégal, amul benn mesure d'accompagnement bu nga xam ne dinañ ko ci teg, maanaam fexe ba yombal, rendre accessible pneu bi nga xam ne tey jii bu sa pneu yàqoo di nga ko mën a am. Loolu daanaka dana doy waar, El Hadj.
Yacine, commenté wu. Kon
Pneu yàquwul. Pneu yàquwul, moo tax pneu yàquwul.
Kanam otom gi de xoosu na comme lu mbëkk trottoir de. Xalif général u Jaamal moom daa woote ci comportement au chauffeur yi, nañ ko teg ci wàllu discipline, ndekki itam wàllu teggin ci wàllu dawal bi, surtout bu dee guddi. Kon dafa woote ci wàllu comportement ak itam wàllu responsabilité jëmale ko ci conducteurs yi, waaye sàkku ci ñoom itam ñu ñaanal ñi nga xam ni génn nañu àdduna ci boobule accident amoon ca 6 kilo. Ñu fekk ca Saloum Alioune Kane.
Xalif général bu jaamal di El Hadji Mouhamadou Mame Cissé mu ngi nag jaale ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bu 6 kilo bi.
It ñi nga xam ne nag ñoom la mbir mi dal seen kaw, ñi nga xam ne ñoo la seen mbokku deret, waaye mu ngi koy jaale islam bi yëpp, mu ngi koy jaale Sénégal yëpp. Da nga gis oto boo xam ne dañ koy teg ay photo ba doo borom du xam sax fu mooy xool, wala nga gis oto boo xam ne ab télévision lañ takk ca kanam. Loolu ñu ne kii kuy conduire télévision nekk ci kanamam. Loolu ñun duñu safoor, waaye loolu àndut ak yoon.
Am na it ay digle yi nga xamante ne joxe na ko.
Mi laaj na sarax, réew mi laaj na sarax, sëriñ bi digle na sarax, digle na ñaan, digle na it ñu sàmmat jikko yi teg ko ci yoon. Nga xam rek luñ lim buñ la jox ne moom nga war a xeb, nga xeb ñaaram wala lu ko jege, de dox doxin woo xam ne itam àndut ak yoon, loolu nañ ko wàññi. Bi mbir mi xewee fii fi jumaa ji joxe nañ fi ay dog, te incha allahu dañ fi joxaat yeneen i dog, te incha allahu itam barab yi ci aju ci jaamal yépp sëriñ bi jox na leen digal ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi bàyyikoo, fañ jëm gënal leen fi ñu bàyyikoo.
Alxuraan ni ñu ko jàngale guddi sangu rek moo ca waree, sangu tëdd rek, waaye jékki ba 3 heures wala jékki ba 4 heures wala nga jékki ba 2 heures nga jog Man ngay daje loo xam ne tabarkalla loolee yàq rek ko tax a jóg te heure boobu war a mën a génn.
Ma ngay commencé tàng ca marché ba ca diwaanu Rufisque, marché au poisson ba, ndax jaaykatu jën yàq ña yore doxalinu marché ba dëppoo wuñu daanaka ci kaddu. Morceau yu xonq la ñu takk ngir dénoncer gestion ba. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, reportage.
Jaaykatu jën yi nekk ci marché central ñoom daaj nañ tàggoo ak seeni taabal yi, jëmal benn mobilisation, yëkkati nag ay baaraamu tuuma jëmale ci seen ak président ne daal dafa luubal xaalis ba ba noppi sax yàgg ca poste ba nga xam ne moom la yore.
Mois ngi xam 9 mois ma topp si ko oote réunion guddi, oote réunion bëccëg, moo du oote réunion ndax xaalis bi xamante ne yi moom la ko Zahra Iyane Thiam jox, parce que nag 10 millions la ko Zahra Iyane Thiam jox, mu dugal ko si marché central bi. Man mii taxaw nii, oh ma sa téléphone dama xaalis bi lii wala lële, dégg rek laa si am.
Am xol bu diis lool ci yooyu la tuuma ñu teg ko ci ndoddam, moom président bu marché au poisson bu Tëngéej daal di nag indi ay tontu.
Gëj a def assemblée générale tekkiwul ne danoo toogut, parce que ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yore saison bi di liggéey, ñu ngi toujours, ñu ngi toog, ñu ngi waxtaan. Am na financement bu fi jaar ba nga xam ne boobu ci sama loxo la jaar, 10 millions ya nga xam ne marché jën ñoo ko moom. Waaye marché jën ba mu ko moomee it, man maay responsable bi, man lan ko teg ci samay loxo. Waaye marché jën, yow yaay responsable, yaay xool ñi nga wóolu, ñi nga yaakaar ne soo leen joxee sa xaalis dinañ la ko fay, ñooñu nga koy jox.
Ñàkk ak déggoo boobee ci diggante jaaykat yi ak comité de gestion bu marché au poisson bu Tëngéej amagul gàllankoor ci li nga xam ne moo di yëngu yi, waaye jamono yi ñii di autorités yi ñu ngi leen di xaarandi foofe ngir ñuy àtte ba jàmm dellu si.
Dina xaw a jafe lool, Birahim, yenn saa yi marché lu mel ni ay marché au poisson ba ci Pikine nag ba ci Tëngéej yëpp ci yam, déggoo bi war a am ci diggante ñu yor gestion bi ak ñi koy pratiquer tous les jours, yenn saa yi muy xajam, ñuy dénoncer ay gestion yu baaxul. Est-ce que itam loolu jaaduwul ñu lijjanti ko, vu que dafa am solo ci doxalinu koom-koomu Sénégal, surtout ci secteur boobu?
Waaw, xam nga dañuy wax président comité gestion bi mu ne man ay la yëwan ñii di kaas ak di xuloo, c'est parce que dañoo am ay appartenance politique yu bokkul ak sama bos. Ça veut dire que moom am na appartenance politique. Ñeneen ñi ba yàpp ni peut-être seen appartenance politique mën na am opposition, moom mu bokk pouvoir, wala ñu moom mu bokk opposition, ñeneen ñi bokk pouvoir. Ça veut tout simplement dire que gis nga mbirum politique la ñu wala extirper ci yenn ci ay gestion ci loo xamee ni ñëpp a ko bokk. Marché central au poisson bu Pikine, marché central au poisson bu Rufisque ak beneen ak beneen ak beneen marché ci boppam, dañ ca war a génne politique ba nga xamee ni ka kay gérer d'abord day bokk ci ñoom, xam la ñuy dund, xam la ñu war a doxal. Ba pare li ñu ko waxee ñoom, li ñu ko sàkk mooy lan? Defal assemblée générale de renouvellement, wax ñu fa nga dugal koppar gi nga xamee ni moom la ñuy cotiser bés bu set, la ñuy dugal ci la ñuy dem ci la ñu war a jàppale tey ba defaraat marché bi. Mais loolu yëpp lu ci yoonu politique di wut, c'est que malheureusement au Sénégal on a tellement tout politisé que pratiquement coow bu waree am wala bu amee sax dañ koy renvoyer ci benn aspect politique. Bokkuñu ak man wala bokkuñu jëmukaay politique moo tax ñuy kaas. Mais ñoom li ñuy kaas c'est légitime. Li ñu wax mooy dañ lay jox suñu xaalis pour ne la gérer ñu. Ñu dem ba benn moment, mais Mansour, su ma la dénkee sama xaalis ne la gérer ma, dina am benn moment boo xamee naa la woo ne la waa la ma la joxoon foo ci toll, lan nga ci def? Parce que la ma la joxoon, dama la waxoon defaral ma nangam ak nangam, waaye li may gis nii mooy defagoo ci dara, mais leeral ma. Nañu génne politique ci wàllu ay gestion ay marché ay yu mel noonu. Am na benn structure boo xam ne li ko tax a jóg, je pense mooy bi yaay Fatou Diagne jiite, mooy pour defaraat marché yeeg yooyu, waaw, reconstruction, réhabilitation, yeesal ak yooyu. Mais nañu dénk lépp lu jëm ci gestion marché yu ndaw yeeg marché central poisson, marché yooyu yëpp, mais nañ ko dénk benn kuréel goo xamee ni bu fekkee ne day am ay faute de gestion yooyu, moom mooy doon responsable bi, mu mën a saytu marché yëpp ba nga xamee ni yenn coow yu mel ni nga xamee ni politique moo ko lal du ko soxla.
Gis nga par exemple Tëngéej boobu, élément de Tëngéej. C'est que Tëngéej dafa nekk une ville bu nga xam ne nii dañoo politique ba mu ëpp. Te defuñu politique bi nit ñi def nii de. Ñoom xam nga ban politique, xam naa dañ ma mere, mais xam nga ban politique lañu? Politique gu defante. Léegi dañ ci dugal jeunes yi.
Rak.
Politique gu defante yàq ba jeunes yi léegi dañ leen ci dugal. Da ngay gis jeunes yi nga xam ne amoon nañ ci ñoom espoir. Mais dañ leen di dugal ci defante bu nga xam ne nii tiim seen moroomu jeune yàq ko lu mel ni xeme du dara si ñoom. Te loolu la ñuy dund foofu. Gis nga marché boobu ñuy wax nii naan financement daf fay duggax loolu. Xam nga lan la ñu war a njëkk a xeex? Marché central boobu ñuy jaayee jën ci biir.
Dafa salte.
Xay di nga fa nekk, salte ga fa nekk. Barki ci week-end bi rek damaa ndax madame mu jënd jën di defar, mais femme bi di waas. Ma ne ko yaa ngi waas si biti.
Ah moom da ngay jënd jën.
Waa, dañuy ànd dem jëndi jën, dañuy nduggi.
Ok, d'accord.
Léegi bu ñu demee ba mu ki koy waasal
Ku moo ko fooj ak moo ko fooj.
ma ne ko yow yaa ngi waas si biti, est-ce que doo dugg mu la teree dugg ci biir fi ñuy jaayee jën? Mu ne ma xalaatuma ko. Moom mi di waas ku wax waas di nga wax butitu jën, di nga wax waasin tóor.
Ndax tilim bi nekk ci biir.
Comme tam moom moo bañ a dugg si biir. Ma nekk lu tax dugg si? Mu ne ma si biir dafa salte, amoo foo toog, salte na, xeeñ na.
Santé.
Waa léegi ñoom au lieu ñu lijjanti loolu, cadre bi foofu ñu jéem ko assainir ba mu set, nga xam ne dina fa man ñu mën fa dugg liggéey seen liggéey bu normal. Boobaa du seen yoon, du nekk financement, déedéet. Wàllum financement bu jógee ci Zahra Iyane Thiam, xaw ma fan, xaw ma kan la ñuy wax, mais nañ wax cadre bi ba pare. Bés bu Yàlla sax ñu joxe seen i juuti te marché ba salte na, salte goo xam ne boo demee sax yaa yenn yi ñoom lay teeru.
Gën a salté.
Benn te amoon nañ beneen problème, xaw ma nag ndax saafara wu na déet, xaw ma Cheikh Ahmed Tidiane Seck naa ko laaj, muy frigo bu ñuy dencee li nga xam ne mooy seen jën yi.
Conservation.
Man ba ma fay nekk temps yooyu problème la woon, à chaque fois dañu koy jàmbat, amuñu fi ñu denc suñu jën, amuñu fi ñu denc suñu jën. Peut-être bokkatul si jàmbat yi, xaw ma, mais dinaa ko vérifier. Mais li ñu war a njëkk a xeex doo affaire financement de, nañ jéem a setal seen bërëb boobu ba noppi, nga xam ne ñoom jaaykat yi sa bëggatuñ fa toog, génn ci biti jaay fa moo leen gënal.
Assainissement.
Waaw, tu vois.
Ah waaw, gestion yooyu nag souvent, est-ce que itam foofu na du njuumte nguur gi nga xam ni duñu xool compétence, mais dañuy xool ku xaw a jege ci wàllu politique ñu teg la fa.
Politique la ñu.
Oui, comité de gestion yi d'habitude nag c'est problématique, il faut le dire, parce que boo xoolee ñu ci ëpp bokk na ci li nga xam ne moom mooy indi problème yi ci marché yi. Gis nañ ko ci marché bëri, moom mooy comité de gestion bi. Nit ñi dañuy cotiser di jël seen xaalis du dugal, am nañ droit de regard, am nañ également pour di xam la ñuy dugal, la ñuy joxe, fan lay dugg. Mais boo xoolee ba ca biir lii nii, peut-être c'est à un niveau micro nañuy wax, parce que ci yu marché yu ndaw ndawaan nii la, même dans nos institutions ci yeneen ak yeneen dañoo am problème ak xaalis. Loolu day indi tey jii nii ñu koy dund pratiquement dans tous les secteurs, à tous les niveaux di nga xam te ne nii moom nañ nekk. Boo xoolee da ngay gis na ne tout le temps problème mu xaalis day dellu siwaat, tout le temps problème mu longévité également nit ñi ci yenn poste yoo xam te ne nii dañ koy bëgg a nekk, parce que li fa nekk ci prestige, li fa nekk ci li nga xam ne ay avantage la ak indemnité ak ñoom seen day poser problème. Donc loolu yoon la, boo yoree xaalisu nit ñi, nit ñi woola ne la sa waay fan nga dugal xaalis bi, loolu dara newu ci. Man dama jàpp ne ñoom ay revendications yi légitime lañ am ci biir marché bi nañ nekk di ci yëngu, di ci daan seen doole. Bu ñuy joxe seen koppar am nañ droit pour xool fan la xaalis bi di dugg. Maintenant laaj la xaalis nga bëgg a indi problème, wala laaj la xaalis wala ñu mën a def état par rapport ak li nga xam ne bi nga nekkee di gérer ba léegi tamit war nañ ko def, nga bëgg ci indi problème. Su boobaa tamit quelque part kiy jiite comité de gestion bi day tooñ. Yéen a ma dénk, heure boo leen soxlaa ñëw leen ñu def les comptes. Boo gisee manquement pare mun ngeen ma dindi, boo gisee manquement laaj leen ma seen xaalis ma remboursé ko. Mais bu loolu amul tamit nga bëgg a toog ca poste ba téye xaalis ba ne kenn du la tudd, kenn du la taas ci ay alalu jàmbur, loolu tamit tegul fenn.
Mamadou Fofana, ñu wax ci association bi nga xam ne mooy tàggat ñi yëngatu ci wàllu sécurité. Amaloon nañu benn ndajem formation boo xam ne li ko sabab mooy dañu bëgg a génne amateurisme ci seen métier boobee, ndax dañoo jàpp ni dara gënta nekk danger nit ki nekk garde du corps te amul formation bu doy. Soxna Diouf ci ñoom la bokk, yor seen communication, ñu teewlu ko.
Waaw, ni ñuy chargé encore saa nag jaaduwut. Soog bi nga xam ne métti na lool, wax dëgg Yàlla, saa nag métti na trop. Waaw, moo waral saa lépp parce que xale yi saa nag dañoo xamadi. Waaw, xale yi ndaw saa nag fi nekk nii saa nag koo ci wax saa nag sa mu jaar wala mu saaga la.
Waaw, maanaam poids bu ñuy teg ci kaw bagage yi, loolu moo.
Ok, tubaab bi Cheikhouna Thioune moo wax, wolof bi la Cheikh Soxna Diouf wax, waaye xëy na élément bu jàppandiwul, mais mun nañu ko commenter parce que sujet bu am solo la. Mamadou Fofana, ndax dañu gis ni ñu ko waxee dara gënut a nekk danger benn agent de protection boo xam ni amul formation bu doy, ndax la muy jël ci ay risques day bëri. Du jaay doole wala xeex, mais bu fit na ñëwee doo tiit, mais di nga ko mën a maîtriser. Loolu tàggatu dong moo la ko mën a may.
Très bien. Xam nga bu ñu waxee agent de sécurité, alaaji, la ñu gën a jàpp mooy ki nga xam ne sécurité nekkul égal à tooñ nga ma damay riposte, wala yow sax nga sabab tooñ bi ci boppam. Parce que fii ñun ni ñuy jëlee agent de sécurité ñuy ànd ak ñun ak ñoom seen mooy bu ñu rombee ne woy Kële de ca beneen pàcc bi nga xaj na suñu wujj la, moom nañuy jàkka, moom nañuy romb, ñu jéem la provoquer wala ñu jéem la di leen dóor, di leen wan ne fii kii ma nekkal moom moo fi nekk. Wala ñu koy def sax ci kaw la ñu bëgg moom mooy wan leader bi ne man kat man maa ngi assurer sa sécurité, wala it kenn du la fi tudd. Xam nga loolu, Alaaji, buñ ko dee def aussi, loolu problème la. Loolu moom mooy indi problème formation bi ngay wax, parce que sécurité, nit ki nga xam ne moom ngay sécurité, moom nga war a gën a bàyyi xel que ka nga xam te ne kii ma nga fële di wax wala di def naka sudul noonu. Loolu benn. Ñaareel ba, sécurité jëluñu la pour nga ne wéy man kat lii nañ ma jël, mais sama liggéey moom mooy naa def yëfu nervi bi. Sécurité yu bëri loolu nañuy def. Ne wéy parce que sécurité diw laa, que am na keneen koo xam te ne ni wax na loo xam te ni naka sudul noonu leader bi la, automatiquement sama xel moom mooy nañ dem song ko, nañ ko tabaase wala dañ ko indil ay jafe-jafe. Du loolu. Yow dañ la fay pour nga bàyyee xel nit ki nga xam te ne kii ci boppam moom nga nekkal. Mais également bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy dund tey, moo di ne manque de formation boobu moom mooy indi li ni mel, moom mooy indi dérive yooyu, moom mooy indi dérapage yooyu nga xam ne mi ngi am ci lépp loo xam te ne muy sur le plan comportemental, sur le plan verbal, yooyu yëpp da ciy am. Mais li koy jeexal lépp nag, problème bi, Alaaji, moo di ne gaa ñi aussi duñ leen fay fay nga xam ne moom nañ leen ko war a fayee, parce que mënoo jël nit ne ko agence de sécurité nga, la ngay ut moom mooy lu yomb. Koo xam te ne kii professionnel na, la ngay dépenser ci moom leer na la ne du bokk ak ki nga xam te ne kii da nga ko jëli fële. Man je ne cautionne pas ça. Je dis que il faut des agents de sécurité yoo xam ne yu professionnel nañ. Mais gars yi da ngay gis banque yeeg ñoom seen dañuy bëgg nit koo xam te ne kii da doon garder magasin ak yooyu, ñu jël ko solal ko tenue ak yooyu, pour lan? Pour fay ko 60 000 francs, alaaj, wala ay 40 000. Loolu moom moo fi am. Moom moo leen di gënal ñu dem jëli koo xam ne ci école de formation sécurité la gën, wala mu nekk ci benn cadre boo xam te nii ñii da lay leer na ci wàllum sécurité keese li ñuy yëngu. Loolu tamit problème la, parce que bu nit ki amul formation, nga jàpp bëgg lu yomb, yow tamit dem jël ko tey la laay fam fii nii ci kanamu banque di ko fay ay 40 000 ak ay 60 000 francs aussi, loolu encouragé wul kenn.
Alors Birahim, dañuy wax agent de sécurité, mais mu globaliser ay secteurs yu bëri. Garde rapproché bokkul ak xëy na gardien bi nekk ci banque yi, ñoom ñëpp ci wàllu sécurité la ñuy yëngatu. Bokkul ak ki nga xam ne dafay convoyer xaalis, bokkul ak ki nga xam ne xëy na dañu koy jël pour wàllu chauffeur dawalal ki muy garde sécurité en même temps. Mu bëri ay pàcc pàccaan yu nekk ci biir, mais ku nekk war a am formation boo xam ni moom ngay defee sa métier ci ni mu jaadoo.
Waaw, xam nga association des formateurs professionnels privés en sécurité et en sûreté et sécurité, ñoom la ñuy wax mooy dañu war a def li nga xam ne moom mooy assainissement seen milieu, génne ci Li ñuy woowee ay nervi yi.
nervi yi.
Man, pour man, avant ñuy wax waxu assainissement, il faut que ñu formaliser wu. Formaliser wu mooy lan? Mansour day xam Mamadou Fofana, day dem salle entraîné wu ba ceene, comme on dit, bu solee costume mu jàpp ko, mu jël ay lunettes noires fumées Takk.
takk. Takk benn
yore talkie-walkie, ñëw nekk sa agent de sécurité.
Am benn ceinture mu takk ci ci pooj bi.
Waaw. Nga ñëw mu ne yow garde du corps.
Décor.
Ñu ne garde du corps, c'est plus un décor qu'un garde du corps nag. Décor ngay gën a doon que garde du corps. Mais li tax ñoom ay la yéwén, ce qu'ils font, je pense que c'est hyper important, parce que ay nit a ngi fi di ay hommes politiques ak ay leader ci lu mën a doon, ba ci wàllug tàggat yaram, ay mbër wala ay footballeur, ñuy ànd ak ay nit ñoo xamee ni jëmm ji ngay gis, waaye lu ndaw mooy ñëw dugg seen biir faagaagal ki nga xamee ni yow dañu ne ni yow yaa war a assurer sa sécurité, parce que amoo formation. Avant ñuy wax wàllug ay formation yooyu, mais nañ ko structurer ba nga xamee ni dañuy xam ne am na ñaar wala ñetti kër yoo xamee ni am nañu agrément wu état du Sénégal pour mën a génne ay agents de sécurité rapprochée ou de protection rapprochée, ñoo xamee ne dalay leer ni kër yooyu di ay këru liggéeyukaay ñañuy, comme li ngay wax wàllug ay fay ñañuy jël di leen recruter. Non seulement dinañ am formation bu doy, dinañ am matériel bi nga xam ne moom nañu soxla, mais dinañ am tamit agrément boo xam ne état du Sénégal ci boppam mooy reconnaître ni diw ci agent sécurité la bokk. Parce que tey tu as des structures yoo xamee ni ñu ngi fi di yore wàllug sécurité. Waa BIP ñu leen di nuyu, brigade d'intervention bu police, polyvalente bu police. Mais boo xoolee tey ñu ne la par exemple footballeurs yi.
Waa BIP ñoo leen di yore, wala ñu ne waa GIGN dañuy yore ay éléments yoo xam ne ci biir gendarmerie, ñoom ci wàllu garde rapproché dañ ko def. Surtout waa BIP ñoom ñooy gën a def lu soxal mbir moomu. Ñooñu am na si ñoo xamee ni tey mën dañuy def ay formation ci ñoo xamee ni ils veulent être des gardes rapprochés, mais tant que structuré wuñu ko, mu am ay kër liggéeykaay yoo xamee ni foofu la ñuy jógee, mu am cachet wu état bi, muy agrément wu état, ka fay liggéey mu am un minimum ci wàllu salaire. Mais bu boobaa peut-être yenn ci yi ngay gis ñeneen ñi ci bokkul, mais dañ leen ci gën a mën a génne, parce que tey nga dem chaque fois ñu naan la kii nervi la parce que gros bras la, alors que peut-être que def na formation bi war, peut-être que am na li nga xam ne moom mooy diplôme am, peut-être que yàgg na ci wàllu woowu. Ce sont des anciens policiers wala ñoo xamee ne def nañu gendarmerie ak yooyu. Y a des gens yoo xamee ni tey, j'en connais un qui était major à la gendarmerie, mais ba mu génne dafa ubbi këru liggéeyukaayam boo xamee ni ci loolu la ñuy yëngu. Mais dañoo bari ba mënoo leen a ràññee, ba tey bu jëyee amee ñu ne diw ay nervis ñoo dal ci sama kaw, alors que un agent de sécurité rapproché wala koo xam ne li naan garde rapproché wala garde du corps, mais loolu tax ko jóg. Li ko tax a jóg mooy yow mi nga xam ne yow yaa ko fay, ñu boole la ak moom, kooku sa sécurité yow lay gérer, mais pas pour dem di xuloo ji, comme on l'a vu ce qui s'est passé à Mbour, nga xamee ni dañ ne ni ñii ñooñu songu, ñële ñooñu songu ci lu jëm ci ay politique. Lan lay mujjee mooy après ay fayantoo lay mujjee, wala ñi nga xamee ni duñu yore, amuñu sañ-sañ yore fetal, ñu dem lijjanti fetal ñëw bokk ci garde rapproché. État du Sénégal waxoon na fi plusieurs fois damay dindi wala sibbi ñuy woowe ay milice, parce que ñooñu dañuy woowe seen bopp tamit ay sécurité rapprochée, solu comme waa élément wu BIP wala élément wu GIGN wala élément wu garde présidentielle, solu comme presque daanaka li leen di distinguer lu ndaw lay doon, mooy peut-être écusson bi wala yu mel noonu, nga ñëw ne ni non, garde rapprochée laa bokk, di def lu la neex ci situation bu mën a nekk, te état du ci mën a def absolument rien du tout.
Di si abusé nag.
Bu ñu leen organiser woon, structurer leen, jox leen agrément bi, je pense que yenn situation yi duñ ci àgg.
Garde du corps mais pas décor, Mame Mbaye.
Garde du corps wala waaw, pas décor, parce que nag pour ñoom garde rapproché bi mooy ki nga xam ne entraîné nga ba neew yi, masse musculaire moo leen intéressé ba ron.
Bon, rafet ba rond.
Koo xam ne ni amaana sax yow entraîné ba sonn, tey boo ko tegee sa buntu structure mu toog fa di nelaw, ndax tellement coono ga mu doon taj ci yëkki ci daw ci suuf si, maanaam ganduus gi yëkkati alteerox yooyu, toog ci buntu ba di nelaw. Parce que dañu war a xam ne ki ngay dénk sa bakken, parce que bu ñu nee garde rapproché mooy ki nga dénk sa bakken. Ki ngay dénk sa bakken dafa war a nekk lu leer wala koo xam ne ni am na xam-xam dëgg. Gis nga AFP mas naa dem ñu doon benn sortie promo, parce que ñoom dañuy former ay garde rapproché. Benn branche la bu ñu ubbi, ñu ne désormais day ku bëgg ay garde rapproché da ngay ñëw ci ñoom ñu jox la. Xam nga loolu dafa am solo. Yow dinañ la tàggat, teg la ci yoon, xamal ne la tey jii lii bu amee nii nga war a réagir, tey boo demee ci événement nii nga war a taxawee, tey bu dee rencontre nii nga war a taxawee, ngànnaay ba nga yor moment bi nga ko war a utiliser war a waroo ko utiliser. Mais déedéet, dañuy utiliser ñu dañuy jël ñu nga xam ne nii bant la, ñenn ñi bant bu dara amee bant la ñuy wuri ji wala xeer la ñuy gàddu ji. Nee na noonu la ñuy aaree ki nga xam ne peut-être moom moo leen jël, alors que yenn yi xam-xam la. Nañu dem ci école yi nga xam ne dañuy former ñii di ay garde rapproché, ñu dem ci ñoom, ñii di yor ay ñi war a gérer sécurité benn structure, ñu dem ci école yooyu dem jàngiwaat. Ça ne veut pas dire que ne mbër nga woon ba dem ba mënatoo, peut-être am nga benn blessure bu ndaw, nga ne xaaral ma dem ñu jël ma, parce que souvent événement bu amee, maanaam durant campagne yi, ñoom la ñuy privilégié. Ça ne veut pas dire que ne ñoom kase la. Dangay gis koo xam ne maçon la woon, peut-être dem na ba gis ne doxatul, mu jóge fa, mu ne xaaral ma dem entraîner ji, dem dugg ci milieu bi, alors que du noonu. École de formation yaa ngi fi, nañu dem ci école de formation yooyu ñu tàggat leen, wala ñu dem ci ASP yi bu ñu demee, ñu xaw ma nag ndax branche boobu mi ngi existé ba léegi, mais ñu former leen, parce que ñoom dañuy former ay garde rapproché, dinañ am ñu professionnel xam ne ñii li mooy métier bi, moment bu ne ak ni ñu war a réagir nii la.
Et je pense que même ASP yi ngay wax, Mansour, tey je pense que état du Sénégal, je sais pas si c'est fait ou pas, mais dañu waroon dénk wàllu woowu lu jëm ci sécurité de ay garde rapproché yooyu, mais dañ ko dénk le ministre, auprès du ministre en charge de la sécurité de proximité et de la protection civile, Birame Faye, mu bokk ci branche am, parce que comme li nga wax ASP yi
Proximité. Birame Faye.
Si
dina am au moins des écoles de formation, dina am des formateurs, ay moniteurs yoo xam ne loolu mooy doon sa ñoom Bamba.
Comme ñoom Bamba Faye.
Mais est-ce que tu sais que ñoom Bamba Faye, malgré le fait que ñoom dañu bokk ci garde rapprochée ak ay sécurité ak yooyu, mais ñoom dañuy dem di defi formation.
école yaa ngi fi.
Par exemple ñoom actuellement ñu ngi def formation Au niveau de la brigade d'intervention de la police di polyvalente bu police di BIP, pour lan?
Perfectionné wu.
Pour le maniement d'armes. Dañuy def formation, c'est pas parce que ponkal naa nangam, mais il faut nécessairement formation.
Dañu def performance quoi.
Bu ñu ko dénkee benn ministère, mu mën au moins structurer leen. Comme j'ai dit, gis nga loo teg loo xamee ni amul kayit bu firndeel ni yow ci nga bokk, leneen loo fa def après doo am assurance, doo am dara nga dul am. Après fi ngay mujjee mooy ku mel ni Birahim Touré porte la plainte parce que da nga ànd ak sa koo xamee ni garde du corps la nga wax, parce que toll na nu ko neex, alors que amul sax kayitu garde du corps.
Ñoo ngi fàttaliku ñoo ngi fàttaliku mbër Abdou Diouf yaa garde corps Abdoulaye Wade ya.
C'est vrai.
Am na ci mbër yoo xam ca la ñu jeexale seen carrière.
Non, sérieux.
Booy jàng garde corps dañ leen a dóor ba ñu jaawale seen ay dàll.
Yéen dañ koy jàng de. Ne ci day mokk.
Cool suuf la am ca Kadam ak ci commune bu Diass. Njaboot gi ni ñoom moom suuf sa def nañu conférence de presse démb ci altine ji ngir indi ay firnde ki leeral ci li tax ñu ni suuf sa ñoo ko moom. Ba ñu dajaloo ko yow seen kàddu, Ahmed Ndoye la tudd, nañ teewluy kàddoom.
Wut kayit jot na, wut na kayit. Ni mu ko waxee, 87 la déposé kayitam, 88, 11 mai 88 kayit yi génn. Bi ñu délocalisé kii bi nag, site bi, mu nag topp suufam dem au niveau des impôts et domaines, dugal kii am avis favorable cadastre, am avis favorable kii urbanisme, ñu defal ko lettre bordereau, envoyé dossier bi Dakar. Bi ñu envoyé dossier bi Dakar pour ñu delloo ko suufam, gouvernement bi maintenir titre, même titre foncier bi, mais def dispatching si 64 hectares yi. Moom 30 am si la bokk. Bi mu defee dispatching bi nag, léegi moom ñu jox ko wàllam. Yaa ngi dégg, amaa nag wàllam li ñu ko jox, moom ka mu ko joxoon am na loo xamante ne luubal na ko, loolu lu ñuy régler la. Yaa ngi dégg, waaye nag loolu moom jox nañ ko wàllam. Yaa ngi dégg, dëkk bi nag ñii ñëw fii di kaas, dañoo war a dem seen maire, ñu wax leen ñoom bi ñuy defee dispatching bi au niveau de l'urbanisme, Omar Sow, au niveau de l'urbanisme, ñoom lan lañ leen jox ak fan leen jox, loolu la ñu war a régler ci maire.
Ñu jeexale ci wàllu éducation EOL di benn programme boo xam ni dafa bokk ci agenda bu COSYDEP, muy journée boo xam ni dañu ko jagleel ñi nga xam ni ñëpp dañu xemem école, ñu leen di wax ay militants wu école, ngir ñu am njàng mu dëggu, waaye itam génne lépp lu ci doon ay jafe-jafe nga xam ni dañu koy woowe école inclusive, nga xam ni ñëpp ci mën a jàng ak nu si cër mën di mel. Dañu ko bëgg a gën a jox nag gëdd foofee ci diwaanu Louga, ndax xam nga nag bañ a bàyyi xel ñi matul ci wàllu cër ci wàllu école, yenn saa yi am na ñu muy indil ay jafe-jafe bu baax. Loolee nag waxtaane nañu ko te mu bokk ci programme yu COSYDEP foofee ci diwaanu Louga, ci teewaay ay spécialistes yu bëri ci wàllu éducation. Ñu fekk ca Louga Galaye Sylla.
Comme way laago yuy wéy ba tey di amuk sooxee tax programme bi ñuy duppee IOL te ko si def di ci amali interprétation ci njeexitalu at mu ne jàngalekat yi xamle existence école inclusive bi ak jafe-jafe yi mu làmboo.
Ci biir classe yi, difficulté matérielle daf ci bëri, parce que jàngale waylaago dafa di lu sensible. Exemple, papier bi nga xam ne moom la xale yi di bindee ak seeni poinçon, papier boobu dafa cher. Am na lu ñuy wax tablette, foofu ngay dugal papier. Tablette boobu moom, ça ne se fabrique pas au Sénégal, extérieur rek la ñu ko mën a fabriquer. Aujourd'hui, on manque de cubaritme. Cubaritme moom moo lekk boobu beneen matériel tamit bi nga xam ne moom moo la mën a permettre ngay def calcul.
École bi nag am na fi tey 6 at. Marta Khady Diallo teewal ko si deb ci diwaan bi ne war nañ leen a gën a gëstu ndax coono yu bari na fa.
Xëy na état matalewul lépp. Léegi li ñu mën a am rek mooy ay bonne volonté yuy ñëw jàppale leen, wala IEF wala IEF. Mairie bi nee nañ dinañ ci dugal seen loxo, dinañ leen appuyer 950 000, waaye loolu doylewul seen moyen, ndax xale yi ñu si bëri dañoo dëkk fu sori. Dañuy soxla itam mu am ndaw su nekk ci école bi di leen ñi mënul dem ci toilette yi mu jàppale leen. Kon ñuy soxla di ndugg di togg pour xale yi mën a yendu ci école bi 2 fan ci semaine bi, mën a jàng jàng mu xare.
Jàngal way laago nag taxu koo yomb lool, tax sax kilifa ko si deb yi di sàkku ñu gën a tàggat jàngalekat yi ci wàllu braille, langue des signes ak yu na mel, ndax laago nag nee nañu warula tere nga gis sa bopp ci ni réew muy doxee.
Galaye Sylla, ci ndoorteel ay at mi sax ci weer bi dañu amoon bis bu ñu jagleel lu jëm ci njàngum silmaxa, bara lañ koy wax.
Waaw, braille, technique braille.
Waaw, mais ñu gis ni dafa manqué loolu ci Sénégal. Dafa mel ni daal éducation inclusive des na daal ci Sénégal foofu na.
Waaw, loolu kay kenn waxatu ko, parce que boo xoolee école inclusive yi daanaka dafa desandi trop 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 ci Sénégal. Te moo ne de waaye laago bi am na droit na ki nga xam te ne kii kat dara jotu ko, moom am na droit pour dem jànge, sàkku xam-xam pour tekki, bokk ci société, bokk ci li nga xam ne moom mooy doxal société bi. Donc te lu ëpp boo xoolee ñoom ci seen bopp, même ci programme politique ñi nga xam te ni ñoom ñooy candidat yi, ñoom seen ci élection yi, da ngay gis ne lu jëm ci wàllum handicapé yi ñu ci bëri pratiquement buñ ko omettrul, Lañ leen ci jox pàcc day néew, moo xam muy silmaxa yi, moo xam ñi nga xam ne dañoo amee laago ci lu jëm ci wàllum handicapé moteur ak ñoom seen et moo ne de ñoo xamante ne nii la ñu bokk société bi la, ñu mën a rendre service société bi la. Am na ci koo xamante ne tey directeur général la et pourtant ci ñoom la bokk. Donc loolu day wane ne que ne cër bi nga xam ne war nañ leen ko jox, il faut ñu gën ko fulaal. Beneen bi di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, parce que bu weesoo wàllum l'école bi, am na ci yeneen service yoo xam ne dañ koy soxla. Lépp ci loo xam ne dafa bokk ci liy doxal dëkk bi, ñoom dañ ci war a gis seen bopp, ci am mobilité pour dem di dikk, ci am pour liggéey, ci am pour am formation, ci am ci lépp lu mu mënti doon ci loo xam ne jagleel nañ ko doomu aadama bi, nit ki ci boppam. Ñoom ñi nga xam ne dañoo amee laago, dañ leen ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Et la preuve tey li koy wane moo di ne boo xoolee sax état bi ci carte d'égalité des chances bi nga xam ne moom nañ leen di jox, mais sur 6 millions de personnes ñoo xam te ni dañoo amee handicap, ay 63 millions plutôt, 3 millions de personnes yoo xam ne dañoo amee handicap au Sénégal, mais ay 70 000 cartes nañ lay wax ñoom ñoo leen ci jox. Loolu lan la leen mën a jëriñ? Donc cela veut dire que wekk gi nga xam ne war nañ leen ko wekk, cër gi nga xam ne war nañ leen ko jox, taxaw ci li nga xam ne moom mooy carte d'égalité des chances, loi d'orientation sociale bi nga xam ne moom moo leen di cërale ci lu bëri, loolu état bi da ci war a gën a taxaw, gën leen a fulaal. Bu ko defee, je crois jàmbat yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy am dina nekk loo xam te ne nii kat dinañ ko mën a weesu.
Birahim.
Waaw, xam nga, malheureusement Sénégal comme Afrique dañoo jëlagul benn importance jox ko lii di handicapé. Souvent c'est un peu caricatural, mais c'est une réalité. Dañuy xoolee handicapé bi yalwaankat bi, alors que ce n'est pas le cas. Au contraire, bu dee xam-xam ñu ngi ci, bu dee mën-mën, lépp mu ngi ci ñoom. Handicap bi sax si am na ñoo xam ne c'est même pas un handicap, ñeneen ñi la ñuy gisee handicapé yi am bët, am tax loxo, am lépp, di mët lépp li ñuy wax. Ñoom ñooñu la ñuy xoolee handicapé parce que ñoom la ñuy yore ci seen handicap, Yàlla may na leen leneen loo xamee ni ñu ne la par exemple du gis, waaye am na yeneen organe am wala sensam yi nga xamee ni la muy développé wu moo ëpp sensu yow mi nga xam ne da ngay gis ak yooyu. Xamul tax ma ne Afrique malheureusement dañoo jël benn image caricaturale jox ko handicapé bi. Tey ba ci lu jëm ci wàllu infrastructure. Inclusion sociale du mbirum ay jàngee rek de, wala carte égalité de chance de, mais ba ci yow infrastructure yi ngay dugg. Pourtant on avait annoncé que ba ci bus yi dina am, booy dugg ci bus ñu xam ne handicapé moteur la, dina xam nooy duggee. Ndax am na na ñuy defaree bus yi wala bus yi fi ñu koy teg foo xamee ni ak sa chaise roulante di nga mën a dugg te doo am jafe-jafe. Tey boo xoolee structure wala fi nga xamee ne infrastructure yoo xam ne tubaab bee ko defar, dañ cee sóoraale handicapé. Jëlal autoroute à péage, boo taxawee ci parking bi am jàkka yi ak toilettes yi, di nga gis ñu def ci benn panneau boo xamee ni c'est réservé ci place boobu ngay garer aux handicapés moteurs. Parce que dañuy sóoraale handicapé ci lu ñuy def. Lan moo tere tey ci Sénégal ñu mën a sóoraale handicapé? Tey da ngay bëgg a dem mairie bu mu mën a doon, nga nekk handicapé boo xam ne peut-être ci chaise ngay toog. Il y a plusieurs sortes d'handicap bien sûr, mais ci chaise roulante ngay toog. Mais boo demee, tant que amul ku la jàppale nga mën a yéeg ci escalier yi nga xamee ni, parce que mairie ba escalier la am, amul rampe boo xamee ni di nga mën a rouler sa bopp, demal sa bopp, amal sa bopp autonomie. Parce que le handicapé moom moo bëgg boppam autonomie, parce que bu ko amul, handicap double handicap lay am. Mooy handicapé bu nekk ci moom ba pare, mu am société bi lu mu ko gën a yokk handicap am boobu. Et ça, je pense que le président de la République en avait parlé au début de son magistère, Maître Ablaye Wade indiwoon na ko fii. Loolu yëpp il faut que ñu rectifier ko ba ci yenn infrastructure yi ñuy defar tey. Dama lay jox exemple fii ñu nekk, am na handicapé yoo xam ne du yéeg suñu plateau bi de, parce que amoo ascenseur. Ñaata dëkkuwaay ñoo nekk ci Sénégal R+6 amul ascenseur? Ça veut dire que tey indil nga handicap benn handicapé moteur par exemple boo xamee ni mais mënul yéeg escalier yi ba sixième étage wala septième étage. Loolu yëpp bokk na ci loo xamee ni c'est à l'état central de veiller à ce que inclusion sociale boobu mën a am.
Dëgg la de.
Birahim Touré.
Bëgg leen a def yalwaankat rek.
Ba faaw.
Waaw, bëgg leen nañuy tàllal loxo te ñu mérito lépp.
Jaaduwul.
Waaw.
Mame Mbaye, jébal naa la lenge yi nga doxal li des.
Jëf waay.
Le député rendez-vous tout à l'heure.
Tout à l'heure, c'est 89.7.
Incha Allah.
Zik FM, seen émission te c'est El Hadji Mouhamadou Mar.
Ci bundooy le pertinent Mamadou Fofana, Cheikh Sarr mu ñëw renfort juróomi doomi Penda Maari ñooy waxtaane tolluwaay réew mi. Le diplomate maison, jaajëf waay.
Jaajëf.
Ci kanam tuuti ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Borom jam cité yax dugaat, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire, l'homme du département.
Baaleb jàmm.
Alhamdulilah.
Naka waa jam ñaajo?
Waaw, ñoo ngi laa nuyu bu baax a baax.